Dañoo bëggante ñoom ñaar.
Maam nu muy duggee?
Ci biir Grand Théâtre danaan càkkas gon gon, càkkas càkkas gon gon. Fanta Mboup tamit nekk, ñoom ñaar ñu nekk ay battante comme ñoom méttiwul daal. Te dañoo bëggante, boo xoolee rek nga xam ne ñaar ñu bëggante lañ. Na ci ñi ci war a dox jàmm dox ci jàmm rek, ñu àndaat ci jàmm, wax dëgg Yàlla. Parce que man yéene naa daal ñu àndaat, parce que ni ñu doon àndee dafa nice. Bu dëgg Yàlla dafa nice. Bu ñu àndee dem Chine, ñooy nuroo la yére, ñooy nuroo la yëpp. Bu màggal jotaan ñu nuroo la yére, ku ne di dolli sa morom xel. Rafetlu woon naa ko lool, te bu ma sañoon it mu continuer. Mu rafet daal, mu rafet.
Waaye nag mere naa la suñu ga màggal gii nga xam dañ koo dëbb ba mu mokk. Dalu Maam Njaay lu nekk lekk yegg lekk ga naan ga wan na gi bëri. Laa ilaaha illallah. Bëy rey nañ maam, rey na bëy.
Ah.
Rey na.
Rey na gileem.
Pitax.
Rey xabon.
Rey xabon.
Xoroma ginaar. Laalom xar.
Ilaha may fër rek di dem Oho.
Te tubaarkàlla borom màggal gi loolu la woote. Nee na ginaar ba ci gileem lu waaye am na nga ko màggale. Léegi kii di wax rek waykat boobu sant ñang, màggal day mel ni wonewu lu mu wax sax, liy mel ni wone mais na nekk wonewu.
Ak cant day mel ni ki
Nee na waaw, ak cant day mel ni wonewu, mais bu dee cat sax nan ñu catu, waaye bu dee cat laf cat. Maam Ndiaye sama xaritu xarit la, ndax Pape Cheveux sama xarit la, te xaritu Pape Cheveux la. Comme maa ngi koy ñaanal lu mu mën ren Yàlla na ko mën déwén, ndax tubaarkàlla daal sañse na sañse yi, takk na takkaay yi, te loolu rafetlu nañ ko. Ñun ñu bëgg sañse ñi, tubaarkàlla.
Ñu naan day puukareewu nag, naan Maam Ndiaye day puukareewu, day wane.
Puukarewu ndax sant sax day mel ni puukarewu.
Ñëw.
Sant dëgg day mel ni puukarewu.
Très bien. Ñëw.
Bu dee puukarewu, ku nekk na nga gisee. Ku sañoon di tay jii, ku sañoon di Maam Ndiaye, ku sañoon rek di Maam Ndiaye. Nañu bàyyi wax yu amul solo, amul bopp, amul geer. Mais nag maam jàmbaar la, parce que ba mu tollee ci sonn, sonn na. Bi mu tollee ci puukare bi mu koy def. Nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla saxal
Ba pare nag zéro la commencé.
Waaw, loolu la nag.
Nañ félicité.
Parce que dafa toll ci noos.
Dërëm na gars yi di félicité ku départ zéro.
Voilà.
Ku nañ bàyyi xel ku départ zéro. Ku départ zéro dem ba 100 sax dafa doy sëkk.
Bëgg a dem. Dëgg la.
Nañ leen di félicité.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla ku ko naw la, ndax nit boo fekkee yow da nga judd fekk sa yaay am dara, fekkoo sa baay am dara, nga góorgóorlu nekk jàmbaar ba ku tudd ci réew mi ku baax tudd sa yaay mbaam tudd sa baay, loolu rek ndam la. Mbaam man wax dëgg Yàlla miinuma ko, benn yoon lañ gisante te muy si tabaski bi, te TFM moom laa doon wutal pour ñu def ay pour mu bokk ci wàccaay tabaski bi, te loolu sama wareef la. Ma wàcc ci terrain bi dem wax ak moom carrément, mu accueillir ma si jàmm, won ma yar, won ma tàggin, waxtaan ak man, ma dem. Boobu lañ mës a gisee, te wax dëgg Yàlla aw maa moom benn xaar ma Yàlla di ko encouragé nag. Wax dëgg Yàlla li mu def am nañu ko ñaawlu, am nañu ko rafetlu, mais man mënuma ko ñaawlu, parce que su ma ko amoon ni mu ko amee, ni mu ko defee noonu laa koy defee, ndax sëñ Bamba amul maas, amul morom, amul dendandoo.
Mais mbaa gars yi du la mere yenn ñi nga xam te ni tey nee nañ Maam Ndiaye warul def loolu, naan dëkk Sëñ Tuubaa bi dafa ñëw pour caaxaan yu mel noonu.
Déedéet, ku nekk ak ni ngay sentir sa.
Ku nekk li ngay màggalee rek.
Ku nekk ak ni ngay màggaloo. Bàyyi faale ña ngay màggal. Moom sëñ Fallu la gëm. Mi ngi màggal na mu ko sentir l'essentiel, fekk ñu fa woyu ñu fa. Te ña nekk ca bâche ba ñi ma xool ñëpp ko solu ba rafet muuru, wax dëgg Yàlla.
Man de lu ma am jël.
Voilà.
Maa ngi si moom ba maa ngi lu ma am jël.
Waaw.
Maam rek.
Wax dëgg Yàlla daal moom Ak Fanta Mbuub yëpp lay sollicité, parce que man loolu mooy sama rôle, loolu mooy sama rôle.
Teg jeexal laa def.
Ñoom ñaar ñëpp lay sollicité. Soluñu fa lenn loo xamante ni nit dina leen xeeb wala mu yab leen. Sañse nañ ay brodé yu riis, maa ngi leen doon xool. Man dama bëgg sañse, sama xol sedd na ci ñoom ñaar ñëpp. Te man su ma sañoon ci ñuy dox ñu am tànku jàmm ci lay bokk, parce que Fanta du nitu ay, boo ko xoolee sax xam ne du nitu ay. Boo gisee ni muy polémique, ni muy parler, nga xam du nitu ay. Maam tamit show kat la, day show. Maam bu ma xoolee maam mooy Amina Poté, ñoo bokk sax ay manière ak ay kii, war nañu xamante ñoom ñaar. Maam ak Amina Poté day show, mais xol bi dara nekku ci, dara nekku ci.
Mais jiboo boobu Yaakaar nga kan moo ci mën a dox ba loolu am?
Day tàngal show rek.
Parce que Maam Ndiaye nee na man ak moom suñu yoon jeex na. Fanta bu aussi tamit boo ko laajee day wane ni ànd bi jeex na.
Xam nga jubóo boobu ñaar ñan laa xam ne ñoom buñ ci doxoon dina taxaw.
Waaw.
Muy Zal Mbaye ak Ndiaye Massiré.
Ndiaye Massiré.
Ñoom ñaar ñooy tedd yi, ñoom ñaar. Zal moom Dafa sol lu weex tal, nekk ci diggante ñaari mbane.
Bu baax la.
Waaw, Zal bu defee nii ñuul, bu defee nii ñuul, ñoom ñaar ñëpp ay nitam lañ. Kon war nañu xar seen tànk tubéy pour def lu jàmmoo. Te man loolu sasuma ko sax Njaay ma siré. Man Zal Mbaye xaw ma ko, xaw ma ci kenn ci ñoom, mais dama wax sama analyse. Zal moom géwël la, te géwël rôle am mooy jël pusaam fu xotteeku nga ñaw. Zal, wax dëgg Yàlla, xam naa ne mu ci def sax ay jéego, ndax xam naa du nitu ay. Parce que man samay observé rek, xaw ma Zal, jegew ma ko, mais xam naa ni waxkatu lu baax la te jëfkatu lu baax la. Man dërëm maa ngi koy ñaan mu dox ci moom, te man xam naa ne bu ci doxee dina sotti. Na bu mu dem sax ci Fanta moom, na dem ci Njaay ma siré, wax ak moom ay waxu kilifa.
Parce que Ndiaye mooy bàyyi Fanta.
Waaw, mooy papa yi Fanta. Léegi na dem ci Njaay wax ak moom, Njaay tamit nangoo déglu Zal, ñu boole leen ñaari xale yi pour ñu ñoom ay royukaay lañ. Parce que lu mën a am ay liggéeykat lañ, te ñu war a roy la ci réew mi ci benn côté. Mooy que ni bu liggéey jotee dañuy xar seen taal, yeew seen ndigg liggéey.
C'est vrai.
Te ñëpp war a roy ci ñoom. Tëdd nelaw yii dafa war a jeex. Xale jigéen dem dóori waar. Ñoom ay royukaay lañ daal. Man daal wax dëgg Yàlla, awma lenn lu ma leen di wax lu dul ñu jàmmoo, nekk ci jàmm, mu rafet, mu nice.
Mais réseau yi boo ko dee gis tey, ku ne xam na ne yàgg nga feeñ ci média. TFM du lu ndaw ci réew mi. Télé la boo xam te ñu si bari dañ leen a respecté. Du ko jug dugg fa. Alors nga yàgg ci nekk di liggéey. Alors tey boo gisee yenn tapage ci réseau yi nga xam te ne tey tooñante bi, yàqante yi, wax yu ñaaw yi nga xam te ne tey si jamono ji la gën a fës. Seen jamono amoon na mais bariwul. Alors nan la lay def ci koo xam te ni tey nit ku influenceur nga, nit koo ku génn ci télé yi nga?
Parce que wax dëgg Yàlla, ñoom seen nekkin rafetoon na début bi. Ñëpp rafetlu ko woon, ñu ànd liggéey moom Maman Vulgaire, ñu show. Show mooy ku nekk di xumbal fuural, mais dafa dem ba ci biir ak Mami Cobra, ñoom ñëpp ñu àndandoo woon, mu neex lool. Mu defoon mélange bu neex. Nit ñi di leen bégee, nit ñi di leen flow yi, di leen seetaan, mais dafa dem ba ci biir ñu dugal ci ju bokkul. Man bu ma amee tey lu ma leen di wax mooy que ni nañu roy ci soxna yi nga xamante ni ku ci mel ni Momy Kébé. Njuga Kébé def na acte bu rëy ci màggal gi. Yu mel noonu laa bëgg ñoom ñu di ko roy. Momy Kébé xaw ma ko, musuma koo lekkal 1000 francs, musuma ko gis man dërëm, mais ku ko saluer laa, ku ko sollicité laa ci li muy def. Parce que màggal gii nit ñi dañuy wax diw toj na ko, diw toj na ko, ki ko toj maa la koy wax, muy soxna Momy Kébé wallaa ji Njuga Kébé. Nag bu ne dama gis ay paan la jël, paan la def ay yàpp nag ba mu fees, mu def bu ne saaku ceeb, néew di doole bu ne mu yóbbu ci këram benn paan ak saaku ceeb ak la muy àndal. Loolu acte bu ma saluer la, te bu ma sañoon képp koo xam ne mën nga tey def nga jéem a roy ci soxna Momy Kébé. Te xool ko ni mu naturel, xool ko ni mu simple.
Yàgg na ko def.
Bi mu génnee robb yi nooy yi la sol, muuru yiw ku mu neex laa, te barke Rasulaay dama koo naw ci acte boobu. Ku ci mel ni Viviane Ndour, gis nga ni mu demee màggal ga. Kuy roy dangay roy ñu baax ñi. Viviane dafa yaay faalu, simple, naturel, takku sa jaar. Ñooñu laa bëgg sénégalais, xale yu ndaw yi nekk ci TikTok ñu ibbi seen ba teg foofu. Soxna moomi, soxna Baali mu sëñ Muntaxa Mbàkke, gis nga bi ko maam Njaay demee fekk si soxna su yiw, su tey, su dal. Comme nañu xool ci mag ñu baax ñooñu, roy ci mag ñu baax ñooñu, Sénégal jëm kanam. Micro nag, c'est pas donné à tout le monde.
C'est vrai.
Parler du pour ñëpp, du ko mu neex wax. Ñooñu nag laa bëgg sénégalais yi ibbi seen bët yi te jéem a roy ci ñoom. Soxna Baali mu sëñ Muntaxa Mbàkke, yaay Jatu Jeng, yaay xat Jatu Jeng, yaa ki nga xamante ni mooy sama xaritu bàjjen miis Bambay farami ci neer nattaango mi ci mbay laa borom bagage yi ci porte am jom nangoo liggéey. Soxna Baali mu sëñ Muntaxa mu Faatu Géwal Juuf, roy leen ci nit ñu baax ñooñu. Sénégal, man dërëm de loolu laa am lu ma leen doon dénku ci màggal gi. Nañu roy ci soxna Moomi Kebe. Soxna Moomi Kebe def na lu rëy. Tey su ma doon jox raaye ci màggal gi, man soxna Moomi Kebe laa koy jox, moom laay wax chapeau. Parce que néew di doole yi di leen xalaat dina ci bokk. Parce que tey yaa ngi def sa dressé bu maara day messi, ah, di ko sinap, àdduna yëpp di ko xool. Te am na ñoo xam ne jour boobu ngay def boobu lekk, jour boobu seen kër amuñu mbiskit bu ñu yëy, te ñu ngi xool sinap bi di ci bëgg.
Dañuy sóoraale ñi amul. Du ñëpp am naa rek ñëpp am. Am na ñoo xam ne bu ñu xëyee lu ñu lekk duñ ko am, lu ñu sol yére sax duñ ko am. Ku dul sóoraale loolu nag, lu la neex defal. Waaye Zal Ndiir sama mag ji tamit dinaa ko sant, ak ñaari jabaram, les deux madame Ndiir, Gan Thiam ak Maguette Diop. Ñoom laa dalaloon ci màggal gi ñu nekk foofu ñaari pono, sama yaay Fan Ndiaye Baye Fall. Wax dëgg Yàlla, màggal gi lépp a neex, teral nañu, sagal nañu màggal gi, macha Allah. Waaye kenn du soxna moom, kenn du soxna moomi Kebe, tubaarkàlla.
Dërëm ñu avancé. Est-ce que du tey sénégalais tey ñoom ñoo bëgg jël seen bët xool ko fi leen neex? Parce que bëri na ñoo xam te ni tey ci réew mi yenn live yi nga xam te ni tey peut-être ñoo ngi koy wax yenn wax yoo xam te ni tey du lu teggi ne, mais day xool ñooñu bu dee live tamit sénégalais da leen di seetaan te ñoo ëpp audience ci réseau yi. Est-ce que du sénégalais yi ñoom ñoo bëgg xool li ñaaw, bëgg ñuy toroxal nit wala bëgg di wax ñiy xas koo xam te ni tey góor la ñu di ko seetaan?
Loolu sax man la njëkk a jaaxal. Parce que dama gis ñun suñuy temps, ñi nga xam ne dañuy animé te amuñu bruit, duñu wax dara lu dérapé, dañ koy teg ci yar ak teggin, kenn du leen sollicité. Mais da ngay gis ki ñuy wax gros mots yi, wax yu rëy yi, di def yu kenn deful, ñoom ñoo ëpp flo, ñoom ñoo ëpp ñu leen di seetaan. Ku nekk public am li mu bëgg rek la koy jox. Ñun ñi ñoo war a xoolaat yi ñuy xool ak yi ñuy aimé, parce que ñii di def yokk su dul noonu, ñun ñi leen di seetaan ñoo leen di may doole. Parce que koo xoolu mbay tey bu dee def toj-toj, man xooluma mbay, mbay bu ko defee 2 fan du ñett te. Waaye bu fekkee mbay ngi wax ay déli, man ma ànd yàqamti naa mbay sosal dërëm ba ma dugg fa aimé ko, yàkkaat dërëm xeme, man maa may doole mbay.
C'est vrai.
Comme nañu moytu may doole ñi nga xamante ni dañuy wax naka su dul noonu. Te ku dul xalaat sa première guddi ci bàmmeel, lu la neex defal.
Foofu lañ koy eggalee sax, fa lañ njëkk waroon doore, muy génn àdduna ki nga xam te ne mooy Eva Solution, nekkoon koo xamante ne ku baax la. Sénégalais yi seede bi ñu seede ci moom rafet na, ñu koy ñaanal à travers ce réseau Yàlla yërëm ko, daal di koy xaare àjjana. Alors dessin bi, fan nga ko yëgee? Ndax ñu ci bari Touba lañ ko yëgee.
Man Touba laa ko yëgee. Touba la ma fekk sama kër yaay. Waaye maa ngi koy jaale ay mbokkam, di ko jaale Sénégal gépp, rawatina ñu mu bokk réseaux sociaux yi, képp koo xamante ni dangay jaay diw rek, maa ngi lay jaale Eva Solution, rawatina nag Fama Faye géwal VIP.
Xaritam la.
Fama Faye moom mu njëkk ni nañ dem ma présenté la Eva Solution, bëgg ko lool ba amu ci sago ci moom. Fama Faye laa gën a yërëm bi ma déggee loolu. Fama Faye maa ngi koy massawu bu baax a baax a baax baax, ndax ku ko bëggoon la, ku ko fonkoon la. Fama Faye ku ko xam, ku xam Eva Solution rek ci Fama Faye nga ko xamee. Foire Dakar la ma daan fekk chaque minute mu ne ma nañ dem, Eva ñëw na, nañ dem. Fama Faye laa gën a yërëm. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na Yàlla yaxam ay sedd guy, lépp lu mu doon def fi ci àdduna Yàlla bu mu ci rëccu leen leen leen. Coow li bari na nag, waaye nañu bàyyi mu sedd, ndax Yàlla rek moo mën, moom kenn la, moom kott la, te moom dong la, du keneen.
Est-ce que tey yaa ngi rafetlu yenn kàddu yi nga xam te ni tey ñoo ngi koy teg ci ki nga xam te ni dafa dëddu, nga xam te ni tey ay ñaan rek moo war si diggante moom, mu nit koo xam te ni nit ku suturaal boppam la, Yàlla tamit suturaal la ko ba famille ñëpp xam ne nit ko am sutura la, parce que seede benn la. Yenn wax yu ñaaw yi nga xam te ni tey ñoo ngi koy wax, li kii diwoo ko def diw, lii moo ko faat, muy mel ne réseau bi tey ñu ci bari bu ñu décédé tey da du accaparer réseau yi rek di wax joo xam te ni tey rafetul. Tey en tant que koo xam te ni animatrice nga newoon ci média, ana ban gis nga am ci loolu?
Rafetlu ma ko, ndax nit bu xasee dëddu, nee nañ loo xam ci lu moom ci lu baax wax ko. Boo xamee ci moom lu safaanoo sa waroo koo yëkkati. Waxuma laa moom mu suturaal boppam, kenn mësul dégg ci gémmiñam mu ne dañ ma kort.
C'est vrai.
Comme keneen ku ko wax, Yàlla mooy rey nit sax, mën na la kort te doo dee. Benn Yàlla moom kese moom rey, moom kot mooy rey nit, mënta rey moroomu nitam. Nañu rafetal affaire yi, rafetal kàddu yi, te xam ne moom ma dem bëggeewu ko nii ñu ko defee ci ginnaawam. Nañu bàyyi wax yi mu sedd. Li ñuy def nag kenn rafetlu ko, kenn rafetlu ko. Maa ngi leen di jaale nag, mais nañu bàyyi lépp mu sedd, ñu bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Yàlla ket kott la, Yàlla dong la, Yàlla sël.
Am na ñenn ñoo xam te ne génn na ci seeni réseau xam ne kii di Mame Ndiaye Savon, damay tudd turam, ñu ni moom moo ko sànni nangam.
Yàlla setal na ko nag ba way juru Eva Chérif génn te xam ni faat bi, décès bi jógewul ci loolu, donte Yàlla mooy rey sax. Alors tey tuuma yi nga xam te ni tey sénégalais ñoo koy teg ci ñenn ñi nga xam te ni tey ay sénégalais lan, est-ce que loolu rafet na en tant que jullit, en tant que sénégalais, en tant que tamit sa moromu nawle boo xam te ni tey day daan doole?
Rafetlu ma ko parce que tuuma moom fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi. Yonent bi mooy ngën gi mbindéef te duñ koy tuumaal. Amul kuy dund te duñ la tuumaal. Maam Njaay, yal na ko Yàlla may xolu muñ ba tuuma yi ñu koy teg, Yàlla xam na ni moom mi koy teg da koo àttan. Bu ko àttanul woon duñ ko ko teg, ndax bëri na fi ay moom te kenn tuumaalu leen. Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ. Te man déglu naa oncle am bi mu dëkkal. Moom nee na carrément kenn kortu ko, dafa lakk mu infecté. Comme xanaa wax ji leer na, te moom nee na moo ko yóbbu hôpital ak rakkam ak magam. Comme wax ji leer na, Maam Njaay Yàlla setal na ko. Comme ñun nañu bàyyi tuumaal as gor, nañu bàyyi taqal as gor, nañu bàyyi tilimal as gor. Li ñuy def nii man da rafetlu ma ko. Nit soo jotee moom, joteel moom ci leneen, mais jël bakkan dafa foor, kenn du ko tuumaal nit. Waaye bu doon maay Maam Njaay, damay bàyyi mu sedd, ma bàyyi lépp ci loxol Yàlla. Yàlla mooy àtte, te bu ñu guddee fan lépp day leer.
Alors marketing bi nga xam te ni yéen ci jaaykat yi ñoo ngi koy def, ku ne xam na ni liggéey business dafa laaj benn marketing, te sénégalais léegi yeewu nañ à travers TikTok bi. Tey duñ dem fenn ñu leen di fayal di leen defal marketing, ñoom ñooy def marketing ci seen réseau ba am li ñu am. Donc est-ce que yenn tapage yi aussi tamit du war a yem ci showbiz kese, bañ a yem ci ñaawante wala wax lu ñaaw? Donc ok, vas-y.
Rafetlu ma ko. Parce que bu fekkee da ngay showbiz, waxal leneen, mais sa vie privée ak sa vie familiale warul bokk ci showbiz. Showbiz, sama produit moo gën sa produit, mën naa ko nangu. Maa la gën le, mën naa ko nangu. Dafa périmé le, mën naa ko nangu. Day nangam, parce que yooyu yëpp dangay defar sa bos di yàq ba sa jàmm. Mais kantaan nag dugg ci famille, vie privée yi, man rafetlu ma ko. Dugg ba ci say maam, rafetlu ma ko. Nañu xoolaat seen doxalin. Ñëpp a leen bëggoon seen début, ñëpp a leen fan, ba ci man mii dama leen di suivre ci TikTok bi. Mais wax ba defaru, waxit ba ñëpp jéppi la, mi ngi bëgg a am. Waxit ba yàqule mi ngi bëgg a am. Dañu moytu seen bopp te xoolaat seen doxalin te toogaat, ndax dañu bëri ay fans. Bu ñu yàqal seen bopp.
Mais Dërëm, ku ne xam ne yàgg nga ci télé, am nga ci benn expérience boo xam te ne sénégalais ñëpp nangu nan la ko. Nit nga koo xam te ne mën nga li ngay def, am nga ci yar, am nga ci teggin, am nga tamit compétence. Alors longévité bi nga am, nga xam te ne moom nga garder ba tey jii, nga xam te ne tey kenn déggu la ci yaama def wala maa la def, alors kenn mësu la génn ci benn polémique boo xam te peut-être lu yàq sa crédibilité la. Ana tey lan mooy secret bi, ak tey boo amoon conseil booy jox ci yenn ñi nga xam te ne say rakk wala say doom yi dugg ci métier bi, lan nga leen di wax?
Li ma Boubacar Mari Mbaye waxoon rek laa leen di wax. Borom maami ci gore, sama waajooju nga xam ne duma wax te bàkkuma ko, ndax su ma Sénégal xamee moom la. Bu ma ñemee métier bi ba mën cee def lenn ba am ci 100 francs, moom la. Moom daf ma doon wax ni micro du fowukaay, micro du fowukaay. Man tamit damay waxaat nit ñi pour mu gën a mais pour mu gën a dox, ni leen TikTok bépp boo xamante ni rek micro la da ci am wax keneen di dégg, du fowukaay. Suñuy fo ñu dem si biti wala ñu dem ca salle de jeu, loo xam ne boo ci waxee àdduna moo lay dégg, loolu du fowukaay. Loo ciy wax war nga remuer sa langue sept fois nga dog ko génne. Du lu ñëw sa xel mi génn sa làmmiñ bi. Te Sénégal dama yaakaar ni léegi maa bës maa fi toj toj gi nag, ku ko moytuwul, lu génn sa xel nga génne ko sa làmmiñ. Du lu ñëw sa xel mu génn sa làmmiñ. Lu génn sa xel mi danga koo war a raxas ci sa xel mi juróom-ñaari yoon, dog koo génn ci sénégalais ñu jariñoo ko. Lépp lu waaye di xel ci sam xel dafa war a nekk loo xam luy jariñ am réew la, mais luy delloo réew ginnaaw, loo xam ne ku ko dégg ci kilifa du dangay rus, say mbokk rus, nañ ko moytu. Ñi mënta wax nañu noppi. Micro, c'est pas donné à tout le monde. Te léegi micro dafa nekk ci poche. Ñun bi ñuy siiw, siiw dafa seer. Bi ñuy siiw, siiw dafa metti. Léegi nag siiw dafa nekk ci poche, moo tax kenn mënu ko contrôler. Parce que bi siiw mettee, da nga foog da ngay ñëw si télé rek ñu jox la ngay wax. Di nga def stage ay weer te doo génn ci télé bi. Dañ lay jox benn émission nga nekk fee ci kii bi di wax di def, ñu lay corriger, defal nii, ku nekk ci télé nii ngay def, kuy wax ci télé nee, mais duñu ku nekk rek taal sa micro di wax lu la saf.
Moo tax nag lii am tey am.
Mais TikTok yàqulu leen dara, parce que ku ne xam ne léegi siiw yomb na. Bu njëkkoon yéen a nekkoon star, dañ leen daan gis di jooy di yooxu, ba tey am na sax. Mais léegi TikTok bi, léegi li ñu ci TikTok bi leen ñoo gën a nekk sax star, li may wax ñu ci télé bi.
Loolu am na. At bis bu nekk ak la cay xew, at mu nekk ay la cay xew. Mais yéen yéen a xew, nangul nañ leen ko. Mais xew mu nekk, xew yi dina ñëw, xew yi dana ñëw. Te bu xew yi ñëwee na ànd ak baat bu rafet, ndax image dafa garaaw.
Parce que léegi
du retraité, du màgget, du xew yi, say sët ba say sëtër bi na rafet. Te am na ci ñoo xam ne seeni sët dinañ toog, ñu teg seeni image, dinañ xaru.
Parce que léegi nit ñi ñaawtee sax bëgg na ci xew bu jaral na leen, c'est vrai.
Voilà.
C'est vrai.
Xam nga dëkk bi loolu laay wax. Maa fi toj ak maa fi xew, bu mu la jaral def lu la say sët ak say sëtër bi di xeebe, bu mu la jaral def loo xam dalay topp ba sa biir bàmmeel. Nañu xoolaat toogin bi, xoolaat waxin bi, xoolaat doxalin bi. Wax, c'est pas donné à tout le monde. Damaa war a siiw rek damay siiw. Ah, siiw du ñëpp a ko moom de. Waxit du ñëpp a ko moom. Ku mu neex nag waxal. Waaye ñiy wax deli ak ñi nga xam ne suñu waxee sénégalais yi déglu leen, ñu wax wax boo xam ne buñ ko xelloo sénégalais yi, xel bi xelleeku, ñu jëriñoo ko, néew na ci TikTok bi.
Mais ñu bari nag dañuy ñëw tuuti ci sa vie. Peut-être am na loo xam duñ ci wax sax, mais gis nañ relation bi nga am ak sa doom bi nga xamante ni tey mu ngi daan dooleem, nga ànd ak moom di ko accompagner ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni moom moo koy def. Defal nga sotti sax di ko ñaanlu sénégalais pour ñu mën ko jàppal ci business bi muy def. Sa relation ak moom ba tey, li la di tax tey nga gëm, teel ko gëm, teel ko naatal ci liggéey ba muy liggéey ba mënal boppam tey, lan mooy secret bi?
Parce que dama teel a ñàkk baayam. Moom bi mu am 8 ans laa ñàkk papaam. Bi ma ko ñàkkee taxul ma ñàkk fayda benn yoon. Dama takk sama ndigg te xam ni li ma Yàlla yen attan naa ko. Yàlla du def jaam lu mu attanul. Lépp lu mu la def ci métit, xam na ni sama jaam bi bu ma ko tegee dina ko attan. Mu teg ma ko, ma nangu ko lool it. Bi ma ko nangoo, dama takk sama ndigg dem di jaay sama crème, jaay sandwich, di jaay lakk jën, di dundale sama njaboot. Moom it muy jàng, Yàlla jàppale ko, ay bàjjanam bàyyiwuñu ko benn yoon ak ay rakki papaam, di ko fayal jàng ba mu am bac, di ko fayal ba mu am bac. Bàjjanam bi nekk Guinée, Ndey Asu Jara, fayal ko tamit muy def hôtesse de l'air. Te terewul pour wan xale yi du jàng rek mooy métier. Jàng il faut nga boole kook dara. Bi muy jàng, su école tëjee du tëddi wala muy def ay vacances, day dem ci salon bàjjanam Fat Jara di fa jàng make-up. Xale bi su la make-up yi danga naan moom make-up mooy profession, te pourtant jàng day jàng. Hôtesse de l'air la.
Ah.
Hôtesse de l'air.
Kon day jàng boole ko ak
Day jàng boole ko make-up. Su la make-up wala mu peñel wala mu defar la greffage, danga naan loolu rek la mën. Et pourtant jàng na ba am bac, def na formation, mu ngi fii aéroport di def hôtesse de l'air.
Mooy sa taawul, mooy sa caat?
Mooy sama taaw. Mooy sama taaw, pour wan ne xale yi vacances yi jot na, mais vacances du pour tëdd ak jóg ak lekk ak naan wala di dem plage.
C'est très important.
Vacances yi nañu jóg dem ci salon de coiffure yi, dem ci atelier de couture yi, jàng métier. Jàng métier. Ku amul métier mënoo jàng métier. Nga daal di dem li nga xamante ni géej gi, soo salee crème nga jaay, boo jambee màdd nga jaay, soo baxalee mango nga jaay. Dem leen ngeen uti métier. Jàng baax na lool, mais ba vacances jotee da ngay teg fee jàng, nga wut loo xam ne bu école ubbee nga mën cee jënd say fourniture, jënd ci say yére te doo sonal sa papa. Boobu message bu may lancé la pour élèves yi, ñu bañ a tëdd di jóg. Vacances jot na, nañ dem liggéey. Man bu vacances jotaa damay jaayale sama yaay marché, wala ma jël gerte xottu, gerte bu tooy la sama yaay jënd saaku syndicat teg ma si angle ba intuit may saaf di jaay. Su école ibbiwaan sama yaay du sonn. Saafara saafara yooyu lan daan jël di ma ci defal yére yi may sol ak samay fourniture. Comme du jàng rek mooy réussite, il faut xale yi ut métier tamit. Sama doom, sama xarit ku ma soutenir.
Mais may na la numéro bi, da ngay dugal numéro bi pour ñi nga xam te ni Waaw.
Pour ñu bëgg a maquillage. Képp koo xamante ni salon mu ngi fii Suprême ci ginnaaw.